Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ah, Xaaji Baara, kon xam na kii day gaalal rek, waaye du ko xam ne xam-xam moo ko tax a jug wala xam-xam lay waxe, waaye nag ñu déglu ko ba pare soogay ñëw ci tontu ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne aw nit a ngi nii woo xam ne dañuy faral di dajaloo ci jàkka yi, def ay wërngal, di tudd Yàlla ci kaw ci genn kàddu, wala ñu di ko def maanaam ci waxtu suba wala ci waxtu ngoon, rawatina matalan léeg-léeg ngoonuk àjjuma sax balaa jant beesoo. Muy laaj loolu ndax yonent Yàlla bi noonu la ko daan defee ak ña nga xamante ne ñoo yaroo ci keppaaram ci saaba yi. Ngir tontu loolu, dañuy wax ne Yàlla subhanahu wa taala la shakka ne digle na ñuy tudd Yàlla lu bari, comme ni mu ko waxee ci Alquran: ya ayuha alladina amanu dhkuru llaha dikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila. Na ngeen di tudd Yàlla lu bari, di ko sabbal suba ak ngoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ni moo doon yélimaani way tuddkati Yàlla yi, bari woon lool lu muy tudd Yàlla. Comme sunu yaay Aïcha ni mu ko waxee, situation bu mu nekk da daan tudd Yàlla, moom yonent Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye tudd Yàlla dafa nekk jaamu Yàlla goo xam ne comme yeneen xeeti jaamu Yàlla yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moonu jàngal nunu koy defee, moonu jàngal nunu koy defee. Ci gàttal, nit ki dafa war a tënku ci sunna buy tudd Yàlla ba tudde Yàlla comme ni ko yonent bi daan tuddee.
Kon loolu alhamdulilah, daanaka loolu jarut yàq ay wax, ndax tudd ni yenent bi daan tuddee mooy yenent bi gémmiñ la daan tuddee Yàlla, ci palaas it la doon toog, dégg nga, daan ko tudd, daan tudd Yàlla. Comme nag yenent bi gémmiñ la daan tuddoo Yàlla, ci place la ko doon defee, kon loolu it yaakaar naa du jarut yàgg, wax dëgg Yàlla.
Di benn méthode tudd Yàlla bu yees bu bokkul ak
Loolu it amut, ndax méthode tudd Yàlla bu bees mantaam, ndax comme gémmiñay tudd Yàlla te place lañ koy tuddee, kon méthode bu bees amul. Waxal leneen ñu dégg.
Ko yonent Yàlla bi daan defee ak saabaam, ndax ak jaamu Yàlla la goo xam ne yonent beenu ko jàngal, kon nan ko defee ni mu ko daan defee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ay tudd Yàlla yu am lim, nañ tënku ca lim yooya.
Waaw, loolu it mooy wér, moo tax ñiy tudd Yàlla ci lim lañ koy tudd, tënk ko ci aw lim, waaye fekk guñ loo xam ne nii amut lim ñu tënk ko ñoom. Dañoo fekk jaamu Yàlla bu am lim ñu tënk ko ci lim. Waaw, ku julli ci man 10 yoon, ku julli ci man 100 yoon, ku def astaghfirullah 100 yoon, ku def laa ilaaha illallaah nang. Waaw kay, yooyu yëpp ay lim lañoo ànd ki lim. Looloo tax yenent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko doon defee, ñi ñëw gannaawam tamit ci noonu lañ ko doon defee.
Yàlla bu dee tudd Yàlla la goo xam ne yonent bi dafa sunnaal ñu di ko wax ca kaw, ñu wax ko ca kaw. Bu dee dafa sunnaal ñu di ko wax ndànk, ñu wax ko ndànk.
Waaw kay, loolu it mbokk yi dañuy leen di delloo ci xadis boo xam ne bu ngeen demee ci Majmuu Zawaid juzu 1 ba safu 19, page 19 ba nga dem ca xadis ba ci Ya'la Ibnu Saddad, mu ne xaddasani Ibnu Saddad Ibnu Aws radiallahu anhu wa Ubaad Ibnu Samit xaadirun yasdiquhu xaal kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy sanad bi. Sanad bi dégg nga mooy yooñu ma tudd. Mu ne Ubaad fekkee na mbir ma ba pare dëggal ko. Lan la fekkee dëggal ko? Fa qaala, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: hal fiikum garib, yaani min ahlil kitaab, ndax am na ku bokkul ci yéen tam nammu ca waa koj kitaab. Fa qulna laa ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fa amara bi xalqil baabi, nee na mu digle ñu tuj buntu ba. Fa qaal, mu ne moom yonent bi: irfa'u aydiyakum, yëkkati leen seen kat, yëkkati leen seen loxo. Su ngeen yëkkatee seen loxo, lu ngeen wax? Waxuulu, te ngeen wax laa ilaha illa Allah. Kon yaakaar naa loolu doy na sëkk. Fa rafa'naa, nee na saxaaba yi yëkkati aydiyana, suñu loxo, saa waxtu, mooy xadratul juma, une heure de temps yooyu. Wa qul naa, ñu ni laa ilaha illallah, ñuy wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, bana bani xadis ba jeexe. Ndax suma xaal salaa sallam: alhamdulillahi lazi allah, alhamdulillah, allahuma innaka bu'istani. Dégg nga, kon boomit ba boo demee axrajahu al imam Ahmad ak Tabarani ak Bazar, dégg nga, wa rijaaluhu tamit ay siqa lañu.
Waaw, ndax mawthiquuna ñoom ñooñu góor ñooñu ñëpp ay siqa lañu. Kooku benn la, te bokk na ci yi ngay contesté. Ba tey ci yi ngay contesté ñu delloo la ci tontu.
Genn kàddu, maanaam am mbooloo àndandoo di tuddandoo Yàlla, bokk lu nuy wax ca kaw ci genn kàddu, mu mel ne genn mbooloo mu bari di waxandoo loo xam ne la ñuy waxandoo ñoo koy waxandoo, loolu moom moo saxul ci sunna.
Waaw, da nga naan xawma loolu ci sunna, yow da nga naan xamoo loolu wala jàngoo ko, waaye loolu sax na ci sunna. Te it bokk na ci li gën a garaaw mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na képp ku ma waxal te li nga ma waxal du dëgg, aw fen la, su boobaa yaa sos, yaa taxawal sab siis ca jahannama, yaa toogal sab siis bopp ci jahannama. Waaw, ndax lii nga wax danga doon wax xawma, waaye du sunna moom, loolu yow tuuti nga ci war koo wax, ndax jox naa la léegi ab xadis buy wan ne buy dajji sa wax. Dinaa la joxaat ay alquran, fazkuruni azkurukum, mbooloo la, dégg nga, waaw boobu bàyyee naa la ko, muy fazkuruni waaw bi, azkurukum mim moomu tamit bàyyee naa la ko, kaaf bi ak kaaf boobu, kaaful xitaab boobu, dégg nga. Beneen bi xaaji baara tafa laay daanele buy tettal sikkar ci mbooloo, dégg nga, mooy xadisul qudsi bi Yonent bi saa sallam waxoon ne yaqulu llahu inna, gis nga ko, yaqulu llahu inna inda zanni abdi bi wa ana maahu. Yàlla nee na maa ngi ci sama njortal jaam te it maa ngi ànd ak moom. Isa zakarani, su ma tuddee, dégg nga, fa in zakarani fi nafsihi, léegi bu dee tudd googu ci boppam la ko tudd, nga xam ne dafa wéet tudd ma, zakartuhu fi nafsi, mayit noonu laa koy defee kat, noonu laa koy fay. Wa in zakarani fi mala zakartuhu fi mala xayrun minhu, su fekkee ci mbooloo la ma tudd, ma tudd ko ci mbooloo. Kon sikkar mbooloo mënoo koo dàq, mënoo koo bañ, ndax duñu topp sa wax yow, wax Yonent bi la ñuy topp. Te comme sunna ngay wax, te lii di sunna Yonent bi saa sallam, mënoo koo dajji. Dellu ci Saxiixul Buxaari, su ko defee nga dem ca, boo demee ci Saxiixul Buxaari